Preuve rek baaxul. Li c'était en 92 moo indaale photo yi. Kii kan la boo ko xàmmee? Kooku du Mbaye Gueye, du Moustapha Gueye. Père ba toogul seen diggante. C'était en 92 boobu. Est-ce que dinaa nekk mbër? Tey xam nga Père Ndiir bu Faas, Père Ndiir bu Faas bi daan ànd ak Moussa Ñing, mi ngi noonu. Ma Penda Seck moo nekk ci wet bi. Joxal journaliste dañ ko gis, il faut muy leer lii. Moustapha Gueye ki mu teg loxo nii, kooku père ba la. C'était en 92. Boobu boo ko jëlee samay at, xëy na boobu maa ngi def jardin. Après ma ñëw ci Bourgi transit bi mu soloon ci contre Aline Diouf, ma expliqué nit ñi leer, xam ne bon, comme man xale maa jël hauteur, waxuma lu ñaaw, créé wu ma, defuma dara, waxtuma ak sama ay morom baay. Te père ba ku ko laal ci làmb rek maa tax nga laal ko. Te bu doon dafa jëf-jëf ju bon wala jëf ju ñaaw, ñu mën ko ko waxal, mais jarul créer, jarul fabriquer. En 1904 lii 1992 la Moustapha Gueye daan Ibou Ndafa. Père ba était avec les séeréer, maa nga dë mu doon mbërëm. Suñ daanee séeréer yi, waa Fass, Moussa Ñing, ma penda tekk ci Pandir ñooy PRR dibiteri Baye Mbaarik. Bu séeréer yi daanee, père ba ak Pape Thioune Càppaacoli bi Youssou di way ñooy indi invité. Kon buñ xaar après 28 ans après ñuy tourné wax ji di ko yàq. Père ba mi ngi ñëw 19 unité 19 bi mu fa ñëw en 2003. Malick Thiandoum, déglu ma bu baax a baax. Père ba 2003 la ñëw, ñoom xamante nañ depuis 92. Père ba 2003 la ñëw. Booy Bambara ñëw ci wàccee kaamil bi ne ñu Papa Sow yaag Ousa am ngeen chance bu mu rëy, da ngeen dëkk ku bëgg sport, bu ngeen góorgóorlu mu jàppale leen. Yaa ngi may dégg bu baax, bu ngeen góorgóorlu mu jàppale leen. Ñu jël ko ànd ak père ba yóbbu ko biir Faas. Amul poste nag, waaye ku taxaw Faas ne man ña lekk ma si ñàkku père ba, wallaay gore woo. Ba ci regroupement Gris Bordeaux bii passé, Gris Bordeaux Balla Gaye 2, xëy na Gris Bordeaux xaalis bi egsiwul ci moom, mais biñ jàllee ci ginnaaw lan ko jox bari na de, la mu jox Moustapha Gueye bari na de. Musul jàppale mbër. Am na fi Gris Bordeaux combat mu bëree, jox na ko 300 000 liquide entraînement, jox bindal ko chèque, suuf chèque baa ngi foofu noonu. Lu amul preuve rek baaxul, lu amul preuve rek baaxul. Man coow li muy bëri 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 yëpp, père moo bi ma waxee keroog ci surtout sa waay buur géwél, père ba dafa ma mere 2 jours ne ma wax loowum la, bul wax, amoo loo wax, da nga am combat, dama nga entraîné. Bu nee père ba musul faral Fass, père ba Mbaye Gueye toog na, sama tudd bu mujj tudd Mbaye Gueye toog na, Modou Lo toog, Moustapha Gueye toog. Mu ne ko Mbaye Gueye musuma laa faral, man séeréer laa faraloon. Moustapha Gueye musuma laa faral, séeréer laa faraloon. Ne ko Modou Lo yow mi toog nii musuma laa faral, mais dama mës a nangu sa champion. Waaye Modou Lo tey loo takk ma takk ci, ndax man sama doom yi laa am, Papa Sow ak Ousa. Ousa mu yóbbu père ba Fass, fu nu far fa laa far. Amatuma mbër, samay doom laa am. Tey bu ñëwee père ba musul faral Fass di ci dugal Mor Ndiaye, Mor Ndiaye kilifa la. Momar Ndiaye ak père ba yàgg dañ toog. Momar Ndiaye xam ne ni père ba c'était avec les séeréer. Tey bu ñëwee ba tey affaire toll fii ñuy waxee noonu, ah nit da ngay nekk gor de, booy dee sax goreel, booy dee na nga gore, pour la dara jaral nga yàq deru jàmbur. Moustapha Gueye nag bugguma sori, ndax maa ngi seet ci jabaram jaraaf ak ay doom, ñoom Khady, ñoom Kiné, ñoom Mouhamed, ñoom Aziz. Bu ma taxay wax nag, bu ma tax a wax de, su ma waxee Fass day tas de, wallaay azim. Bu ma tax a wax, bu ma tax a wax, bu ma tax a wax, nañu noppi. Man noppi naa, nañu noppi, baax na, wasalaam.